Déglu leen bu baax. Déglu leen bu baax a baax a baax. Ndaw si li mu wax ci oustaz Pape Hann. Déglu leen ñu dem na ñëpp déglu.
Dégguma li ngay wax.
Man ak moom dañ doon génn laa wax.
Yaa Oustaz Pape Hann.
Xoolal, billaahi.
Ah, Oustaz Pape Hann mii ne kon day wax rek.
Sénégal yëpp, xoolal, Sénégal yëpp doxaan na leen.
Oustaz Pape Hann de fu muy conférence si bu mu ne maa fii la ma bañ a dem wala ma gars yi buñ dem.
Xoolal.
Ndax moom leeralul de, waxul lu leer de.
Xoolal, barki salaatul fatiha laa lay waatal. Fekk naa ko résidence Lat Dior maag moom. Résidence Lat Dior bu Thiès.
Dëgg la de, boo ko waxee de dëgg la.
Man ak moom te man ak moom ci boppam ñoo toogoon, barki alxuraan kay, mu maccal ko lu neex, mu yëkkati xaalis may ma ma ñibbi.
Non, kon Kon
Maa moom dañ doon génn. Te am na foo xamante ne nii foofu lay fréquenté. Maanaam depuis 2017 laa ko xam. Yoo fii xale yu ñooñu, ay xale yu nekkoon ci benn cabine, ñoom ñëpp katt na leen. Te bu la nu mu tuddati, te bu la jëlee ay 10 000 francs la lay may, jël ay AP.
Kon kay Oustaz Pape Hann mi, kon kay Oustaz Pape Hann mi, li kii di wax dëgg la, li Omzo Zo di wax dëgg la.
Dëgg la.
Ndax Omzo Zo nee na fu leer la ko teg.
Déglu ma, même kee, même Modou Fall. Sama benn xarit bu tudd Aïcha. Booba maa ngi Mermoz, barki salaatul faatih, sama bakkan doom, tarixa Cheikh Tidiane laa la waatal. Saa yu doon ñëw, kooku man ak moom ñooy ànd ba marché ndugg ay kii nu mu tuddati, ay nuisette pour ñoom. Ay caga lañ, ay jigéen la ñuy bañ a gis. Yow toog ci télé bi yomb na trop de, di wax rek, ñoom ñëpp a yem.
Gars yi fi mu toll nii leneen La leen lan leen jàppe, barki Yàlla.
cee raw.
Yow Pape Hann, ba ngay def loolu da ngaa waroon na yor vidéo yi wala ay preuve fu mu lay invité.
Man discussion yooyu yëpp yoroon naa ko sama téléphone. Man yàgguma changé téléphone, yëpp laa yoroon, mu may woo di ma invité yëpp yëpp yëpp. Man moom xamante nañ, parce que alxuraani karim xamante nañ. Te su ma ko iree bii soxlal, te su ma ko iree day ñëw, maa la ko wax.
Jéem ko iri kon. Kon de ñoom li ñu wax mooy loolu, dañuy wax rek.
Ah, ma yow doo ma bàyyi, yow wuyu ma. Du ma wàcc tarixa Cheikh Tidiane.
Non, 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 boo ko waxee kay am na, boo ko waxee kay am na.
Pape Hann mën na leen génn nañ ñu dem résidence Lat Dior. Billaahi.
Nga maccal ko may la 10 000.
Day saaga mayu ma 10 000, 50 000 la ma may. Boo koy maccal da lay sa saaga nday.
Ay waay, wala waxal waxu nit.
Yow xam Katt sa nday.
Waaw, baax na.
Billaahi.
Loolu Oustaz Pape Hann dina ko wax.
Billaahi wallaahi. Yow bàyyi ma man.
Waaw, baax na.
Moom luñ ko waxal rek moom.
Kon.
Dégg ngeen ñoo ko.